Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di fas yéene àndaat ak yéen ci dars Ibnu Asir. Ñu toll ci bunt bi nga xam ne mooy buntu laab, te laab itam di loo xam ne nit ki bu ko amul du mën a julli, te julli itam ginnaaw gëm Yàlla muy ponk bi nga xam ne moo gën a dëgër ci lislaam. Kon loolu moo tax mu ne kitaabu tahaara, li mooy téereb laab. Faslun, li ab bunt la. Wa taxsulu, dana amee, at tahaara, laab, bima in, ci ndox moo xam ne salima, mucc na, mina taxayuri, ci ak soppiku, bi shay in, ci dara. Ni mu bind bi maa nag, loolu ci way wi la ngir dagg article gi, li darura la, waaye maa sax léeg-léeg danañ ko dagg article gi rek def maa ngir jublu ca am ndox, waaye loolu ci bunt bi dëgg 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 daanaka du ci amee solo lool. Loolu dana aju dëgg dëgg ci côté sarfu, rawatina ci bunt bi nga xam ne moo jëm ci wàllu tasxiir, ci li ñu tuddee almanxuus ci sarfu. Ca loola ca buntu tasxiir ca la gën a màcc, waaye bu dee ci fii dañuy wax ne rek maa gi darura rek moo tax ñu dagg article gi. Kon daa bëgg wax ni laab dana amee ci ndox moo xam ne kon ndox bu soppikoo ci sobe, nga xam ne li ko soppi sobe la, sobe si moo xam ay xayta la, mooy ay ginnaaw kër, wala moo xam sàngara la, wala deret, li nga xam ne sobe la, suba ndox moomu dañ koy sànni, kenn du ko jëfandikoo, kenn du ko jëfandikoo ci jëfandikoo ko ci anamuk laab, waaye kenn du ko jëfandikoo ci aada, comme lu mel ne di ko togge, wala lu mel ne di ko sangoo farata, wala lu mel ne di ko fóote. Kon ndox moom yi dañ koy sànni moom. Aw taahirin, wala mu soppi ko ci lu laab, moo tax mu ne aw taahirin, wala lu laab. Kon de saluha yéwén na, xat saluha dana yéwén li aadatin ñeel aada. Bu fekkee nag li soppi ndox mi moo lu laaba ko soppi, comme lu mel ni café wala lu mel ni suukar moo ko soppi, su boobaa ndox moom duñ ko mën a jëfandikoo ci jàpp, waaye mas na koo jëfandikoo ci aada, mas na koo naan, waaye mas na koo togge, waaye mas na koo fóote, ndax li ko soppi aada la. Kon su boobaa des na ko mën a fóote yére yoo xam ne sobe taxu ko. Illa ida lasimahu, ndere lu dul dafa taqoog moom, fil xaali bi, ci li gën a not. Illa isa lasimahu, lu dul ne ndere dafa taqoog moom, fil xaali bi, ci li gën a not, ka maxratin, naka saleeñ, fa mutlaxun, kon su boobaa ndoxu mutlax la. Bu fekkee nag li nga xam ne baaxoo naa taqoog ndox moo taqoog moom, comme lu mel ni ki suuf, suuf ku ne xam ne baaxoo naa taqoog ndox, kon boo jëlee suuf sànni ko ci biirum ndox, ndox ma du ko tee laab. Waaye lu mel ni ki ban, bu fekkoon fa ndox may jógee dafa nekk ban bu xonq cur, ba bu ndox ma génnee xonq, su boobaa ndox ma du ko tee laab. Wala mu nekk ban bu ñuul kukk, ba bu génnee ndox ma du ko tee laab, su boobaa itam ba bu génnee maanaam ndox ma du ko tee ñuul, su boobaa itam ndox ma su boobaa laab na, dara nekku ca. Wala sax muy fu mel ni foo xam ne medd dafa jege, ba bu ndox ma génnee xëy na mën naa xeeñ wala yu mel noonu, su boobaa itam ndox mooma dara newu ca. Maanaam loo xam ne daal ndox mooma noonu la ko Yàlla indee, nga xam ne lu cay dugg di ko soppi nekku ca, su boobaa ndox mooma dara newu ca. Wala sax ndox ma fa muy génne dafay saf xorom, ba bu génnee saf xorom, su boobaa itam loola dara newu ca.
Kon loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li aju ci li nga xam ne mën na ko soppi yàq ko, wala li nga xam ne mën na ko soppi te su boobaa itam du ko yàq. Bu dee xorom nag, niñ koy tafaasile ci boo demee ca saruxu muxtasaru xalil ca sawaahid ya, dañ lay wax ne xorom moom, bu dee xorom boo demee ci sawaahid saruxu xalil, dañuy wax ne al melxu minhu mahdaniyun ay xajar wa saaka kat turaabi ma bihi darar wa minhu ma jamada fi maqarihi wa saaka maxkumun bi baqi durihi wa minhu ma sunia min asjaari wa durra fihi bi ittifaaxin jaari wa ma min ajsaai turaabin yusnau fa li taraddudi mahalun yaqaw. Mooy xorom, am na ci xorom soo xam ne minhu maadani dafa mel ne mbell ay xajar, nga xam ne daanaka doj la, day mel ne doj rek. Kooku nag wasaaka turaabi, xorom soosu mook suuf ñooyam, bu duggee ci am ndox mënta yàq ndox ma. Wa minhu ma jamada fi maqarihi, am na xorom soo xam day way deng, kooku nag wa saaka mahkumun bi baqi durihi, xorom soosu day lor bu duggee ci ndox, ndox mu mënta jàpp. Wa minhu ma sunia min asjaari, xorom soo xam dañ ko defare, dañ ko fabriqué ci ay garab, kooku wa durra fihi bi ittifaaxin jaari, bu duggee ci am ndox da ko yàq, te loolu muttafaq alayhi la, luñ dëppoo la. Wa ma min ajsaai turaabin yusnahu, mi nga xamante ni bi nag dañ ko génne ci xaaji suuf yi, kooku nag fal taraddudi mahalun yaqahu. Su boobaa loolu moom am na taraddud, mooy am nañu ne baax na, am nañu ne itam xorom soosu yàqul am ndox bu ca duggee xalaa kulli xaal. Kon bu dee xorom moom tafasil yooyu mooy yi nga xam ne am na. Kon dafa mel ne li gën a lëng sax mooy bu fekkee dafa jóge ci suuf, su boobaa mën naa bañ a yàq, te loolu moo gën a lëng. Mooy ajsaa u turaab, mooy yi nga xamante ni bi boo gasee suuf si ndox mi génn, xorom mu safaale ko, su boobaa ndox moom mën naa jàpp xalaa kulli xaal. Moom lañ naan taraddu fali taraddu di maxalun yàqahu, waaye li gën a lëng mooy xorom soosa mënees na caa jàppoo xalaa kulli xaal. Kon loolu jublu ci loolu mu jubloo wax. Kon daal bu fekkee lii ànd ak ndox mi daa taxoog moom lu mel ni ki ban, mooy maxara saleñ, wala itam mu mel ni lu mel ni ki moo xam fañ ko suuf wala fañ koy gase, bu génnee ndox ma day xonq ngir ban bu xonq, wala ndox ma day ñuul ngir ban bu ñuul, subaa ndox mooma dara nekku ca. Kasaayib naka aji yol, naka aji ruy. Naka noonu itam bu fekkoon dafa nekk aw donj lu mel ne galaas ba seey, su boobaa doon ndox, loola itam dara nekku ca, manes na caa jàppoo xala kulli xaal. Kon faslun, lii ab dog la fii faraidil wudu ci faratay. Faslun, lii ab bunt la fii faraidil wudu ci faratay njàpp. Sabxun juróom-ñaar la, wala waxiyate moom sabxun juróom-ñaar la. Boo demee ci yeneen téere wala lu mel ni téere jëw fa tasul sixaar, dana ko defal juróom-ñett. Foofu nag taxlilul asaabi daf ko boole ci farata yi, ndax taxlilul asaabi ci wax imaam aw fii moom la sëriñ bi wax sax ne ci imaamu aw fii moom taxlil daf ko boole ci farata yi, ndax foofu dañ ne taxlil am ñu ne waajib la, am ñu ne farata la. Al fardu wal waajib nag ñuy wax ne maanaahuma waahid fii xayril xaj, seeni maanaa benn la ci lul aj. Bu dee aj moom farata ak waajib ku ne xam ne du benn. Bu dee nag ci lu dul aj moom wax nañ ne farata daanaka buñ ko waxee mooy waajib. Kon ñi jàpp ne faraidul wudu juróom-ñett la, kooku dañoo jàppe ne rek taxlil ci boppam waajib ak farata kooku daana amul différence. Ñi jàppe ne itam juróom-ñaar la, jàppe taxlil waajib, su boobaa itam dañoo jàpp ne rek kon farata ak waajib xëy na dañoo am wuute, waaye loolu tafasil yooyu du lu am solo ala kulli xaal. Kon waxyate ñoom dalkul mooy ragg, wa fawrun ak gaaw, niyatun ak yéene, fii batihi ci ak tàmbali. Nee na farata yi juróom-ñaar la, ba ci jiitu mooy dalk, moom la njëkk a tudd, mooy jonj bomb nag ki nga xamante ni bii kon yaram yi daf ko war a bomb bu amutub góom, nga xam ne su ko bombee te Bu ko bombul subaa du doy, maanaam jaarale ca ndox moom rek jàll mel ne ku ragalum ndox, subaa loolu du doy, kon faaw mu bomb ko. Naka noonu itam gaaw, buñ nee gaaw nag mooy sësale, méngale ko. Nekk ki nga xamante ni bii am njàppam dafa xaw a yeex, waaye cër bu mu raxas raxas ba ca des, subaa loolu dara néew ci. Waaye ki nga xamante ni bii nag bu jàppee dégg oto bu korne mu dem seetaani la xew ci mbedd ma ba pare bëgg a àggaliwaan njàppam, loolu moom du doy. Waaye yéene ci ak tàmbali, kon yéene xëy na moom ni mu ko tàmm, ni mu ko sësalee ci téere bi mooy njëkke fawru teg ci dalk, waaye yéene moom la ñu war tàmbali. Moo tax sax mu ne ay niyatu fi bat yi nga xam ne yow booy raxas sa xar kanam nga yéene, kon yéene moom ngay def doog a raxas sa xar kanam. Raxas sa xar kanam nag mooy farata bi njëkk ci li ñuy jëf. Waxaslu wajhin ak raxas sa xar kanam, wala boog wal yan wi na yéene rafa xadasin yëkkati am toj, aw muftaradin wala joxe lañu farataal, aw istibaaxati wala daganlu li mam noo ñeel lañu tere arat goog gaar na wala lool gaar na. Day yéene yëkkati am toj, mooy buy jàpp day yéene yëkkatim toj, wala mu yéene joxe faratay julli, wala sax mu daganlu lañu tere woon, te mooy su amutum laab du mën a julli, kon bu daganloo ngir mën a julli su boobaa it loola baax na. Kon loolu bu mu ci yéene rek, yéene jooja day doy. Yéene yëkkatim toj, wala yéene joxe lañu farataal, wala yéene dagan lu julli, su boobaa lu mu ca def rek lañu tere woon, te mooy bu amutug laab du mën a julli, loolu lu mu ca def rek su boobaa ala kulli xaal loola baax na. Waxas lu ci ak raxas xar kanam, xam nga raxas sa xar kanam mooy li njëkk ci jëf yi, waaye mu dafa mel ne mooy juróomeelu farata bi, ndax boo xoolee tudd na fee, wala boog mooy ñeenteelu farata bi, tudd na fee dalk, tudd fawru, tudd niya. Kon ñeenteelu farata bi fii mooy raxas sa xar kanam, te raxas sa xar kanam ginnaaw yéene moom moo ci topp, te yéene ji ak raxas sa xar kanam lañuy sësoo. Naka noonu xaslu ak raxasam al yadayni ñaari loxoom, raxas sa ñaari loxo, wa masxu raxsin ak masa bopp, xaslu ak raxasam al rijlayni ñaari tànk ya. Kon farata yi noonu la ko toftalee, noonu la ko indee, mooy ba ci njëkk foofu mooy dalk muy benn, fawru mooy ñaar, niya muy ñett, xaslu wajhi mooy ñeent, xaslu yadayni mooy juróom, mooy raxas sa ñaari loxo, masu raxas mooy juróom benn, xaslu rijlayni mooy raxas ñaari tànk mooy juróom ñaari farata. Nga xam ne kon boo ko doon toftalee ci ni nga xamante ni bii noonu la ko aaya bi toftalee, danga naan yéene, raxas sa xar kanam, raxas sa ñaari loxo, masaa sa bopp, raxas sa ñaari tànk, gaaw, ragg, ala kulli xaal. Waaye nii mu ko toftalee itam lu mën a xew mooy soo ko xamee rek loolu lañ ci jublu, nga xam ne daal nii mooy farata yi ala kulli xaal. Masaa sa bopp nag mooy dem gi la ñuy wax, dellu si gi moom bokk ci farata yi ala kulli xaal. Wal fardu farata nag, wal fardu farata nag amma matale na, wala wa amma, wal fardu farata yi nag amma matale na mañ ma al usnayni daje kaayu ñaari nopp ya, wa amma te matale na itam al mirfaqayni ñaari conce ya, wal kaabayni ak ñaari dajoore. Daa bëgg a wax ne bu dee kanam dañuy jàpp ne am na guddaay, am na yaatuwaay. Bu ñu mañ maxal usnayni, xam nga dañuy dajookaay ñaari nopp yi. Kon li farata ji ngir nga war koo matale mooy kanam am na guddaay, am na yaatuwaay. Guddaay bi mooy li commencé jëb ba ci sikkim bi, yaatuwaay bi mooy nga tàmbale ci nopp bi wër ba ca beneen nopp ba ca des. Loolu mooy dajokaay ñaar nopp yi, loolu mooy farata ji. Kon loolu itam nga bàyyi ko xel ci boo koy raxas. Bu dee dajoor yi itam, bu dee concali, xëy na dañuy bañ mu jafe ci yow nga ñëw rek ba yem ci concali, mën naa am nga manqué ci dara, waaye nga ëmbaale ko, loolu itam dana tax mu gën a mat. Waaye nag ba ci dajoor yi itam nga ëmbaale dajoor bi boo koy raxas, loolu itam dana tax mu gën a mat. Maanaam boo ñëwee ba ci dajoor bi nga ëmbaale dajoor bi raxasaale ko, su boobaa itam dana tax mu gën a mat. Ndax liñ ci jublu rek mooy bañ dara dara di ci manqué, te lu gën a mat moo gën lu gën a moo gën faaw lu manqué ala kulli xaal. Kon loolu mooy li nga xamante ni bii moo aju ci darsu tey bi. Kon ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaar, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.